Xoolal, xoolal, xoolal rek pour différence. Mi ngi wër Sénégal yëpp. Léegi moom oto mbalit comme oto mbalit. Léegi fu ñu jëm dañ naan peep oto mbalit. Oto mbalit bu ñëwee ci gox day corné pour nit ñi xam ne mbalit la. Li ñu corné yëpp, ñi ñaa ngi génne seen mbalit, yaakaar ne oto mbalit la. Bu ñu génnee gis ne affaire Sonko la, ñu duggaat seen kër. Kan la Sonko daan corné noonu? Da nga daan ñëw fekk ful bi moo ful bi. Léegi fu ñu dem dañuy corné peep, gisuñu kenn.
Day yëglu rek.
Amul loo yëglu, oto mbalit ay yëglu. Ñun de lii si oto mbalit dañ ko daan gis ak seet buy ñëw. Mais ñu bëri ne mu da ñëwee ñoon Pikine démb nga gis ko ak Géejawaay xaw ma ak feneen ak Tëngéej ba mu ñu jaar. Ñii dañ yaakaar ne oto mbalit mooy, parce que oto mbalit mooy faral def yooyu heure boobu.
Mbooloo bëri topp nañ ko de.
Ana mbooloo mi? Génn nañ, génne mbooloo mi. Sonko fu mbooloo génne déjà amul sa buzz.
Grand itam nag déedéet waaye.
Da nga sentirul sax.
Pourtant Pikine ak
Non, non, fan lañ génne? Nañ ko génne.
Ñu ngi nii.
Lii mooy mbooloo mi. Lii la Sonko di wax.
Nee na leen nañ dem jënd seen i carte.
Lii la mooy Sonko. Sonko bu daan génne testé na boppam, gisu ko.
Kon da doon testé boppam.
Waaw, mais Yàlla dafa waree boppam. Dafa am kenn ku ñu waxoon ne moo rey nit ñi, moo yàq dëkk bi, moo def lu nekk. Ñëw fi àjjuma. Àdduna bi yëpp génn.
Ci naaj bu tàng bi.
Ci naaj bu tàng bi. Taxaw accueillir ko, te ñi ko accueillir kenn joxu leen xaalis. D'une manière spontanée, ku nekk naan dama rëccu. Yow nga génn dimanche. Bi nga génn dimanche gisoo kenn. Kenn topp la, kenn àndul ak yow. Te xamagul li ko nit ñi bàyyee Sonko.
Moo tax ñëw président bi nga wax léegi, maa ngi ciy ñëw léegi sax ak liiral la communiqué également bi ci gouvernement bi def. Mais lu mel dama la doon bëgg laaj sànq, ban impact lay am ci Diouf si Sonko, lan la ci Sonko di perte? Mais yow foofu nga tàmbalee nii, da nga jàpp ni ñëwu Macky Sall fu mu ne nii dafay gën a tax peut-être moom Sonko bu ñëwatee, bu génnatee, nit ñi gën ko bàyyi wala ci li ngay waxee nii.
Waaw, signal fort la pour moom, mais ndam la pour Diomaye.
Expliquez-vous.
Sonko moo amoon appareil politique bi. Sonko li ko nit ñi doon xalaatee di ko sóor mooy mbooloo mi. Mais mbooloo dafa am fu muy toll, fa lay yem. Mbooloo mën nga nekk ci opposition, ñu déglu la, wóolu la, votal la. Mais la kay mbooloo mi la koy consolider, gën ko yokk, xam nga lan la? Ci ay action la. Sonko jaar na primature, posé wul benn acte boo xamante ni ne Sénégalais yi sentir nañ ne kii fa mu jëm réew mi dina neex wala seen situation wala seen souffrance dina wàññeeku. Au contraire, daf ñu gën a indil ay coono bi mu ñëwee ak léegi. Léegi nag Sénégalais loolu lañ ko wan. Wan nañ ne ko yow, très franchement, sonn nañ ci yow. C'est yi ngay wax jeex na. C'est la ñu daan gëmloo, loolu gëmatuñ ko. Xeexal nañ leen ba fal leen. Léegi li ci des mooy ngeen wone ce dont vous êtes capable de faire dans ce pays. Donc ça a été un signal fort pour lui. Maintenant nag may marge Diomaye. Tu sais pourquoi ñu may marge Diomaye?
Ouais.
Parce que il a posé un acte de grandeur. Un homme d'État, un chef de l'État. Li mu def rek lañ wax. Mooy tey Sénégal am na fu mu toll, am na fu mu génnee situation bu metti. Léegi li ñu war a def mooy dem vers la réconciliation. Cette réconciliation nag moom la wane tey. Bàyyi lépp, wane ne c'est un chef d'État, ce qui l'intéresse c'est le Sénégal. Mu accueillir ki nga xamante ni c'est un candidat. Te aussi def fii lu baax ci réew mi. Kenn attaqué wul Macky Sall ci bilan matériel. Ñoom dañ koy doon wax sax. La ñuy attaqué Macky Sall mooy bilan immatériel. Te bilan immatériel boobu ñuy wax, yenn yu bëri yu fi am ñoom ñoo ko posé. Ndax tey Sonko assemblée la illégal, c'est un président illégal à l'Assemblée nationale. Mais tey bu fekkoon li muy wax dëkk gëm, amnistie bi da koy dindi, annulé ko. Nañu waxante dëgg.
Pourtant ñoom Seydi Gassama ak Martyrs yi, ñoom dañu jàpp ni président Diomaye
Seydi Gassama, bu ma wax ay waxu Seydi Gassama, non, bu ma wax ay waxu Seydi Gassama, kooku du exemple. Seydi Gassama du exemple ci Sénégal. Kooku du kooku, kenn nawlawu ko. Li muy wax yëpp gëmu si dara. Moom gëmul Sénégal, gëmul doomu aadama. Li ko neex lay def. Mais moom xam ne li muy wax teguwul si dara. Bu teguwoon si dara dina def enquête ba xam lii fu mu demee.
Seydi Gassama vraiment du exemple. Kooku dañ ko war a dàq sax. Man dama xamul li mu fu mu nekk nii la fay nekk ba léegi. Te bu fekkoon ne moom démocrate la, li mu gëm-gëm la, kon heure bi fa mu ne daf fay jógee.
Mais moom ak martyr yi, li ñu jàpp mooy Diomaye moo.
Fii moo nañ nit ñi dafa am benn waay bu ma toog mu ne ma: est-ce que mën nañu dimbali di ñu wax ay projet ak martyr? Li gën a delloo ginnaaw Sénégal, martyr si la bokk ak kii ak projet.
Mais ñoom il veut que ñu rendre justice.
Mais ñooñu kan moo ko war a rendre? Ñoom du ñu wax ak seen président assemblée.
Ñoom ñoo am majorité.
Waaw, léegi waaw, ñoom ñoo am majorité. Dañuy wax ñu dindi amnistie bi, duñu wax ñu def lii, dañ ñuy divertir. Seydi Gassama moo amatul lu mu wax ci réew mi, dafa amatul lu mu wax. Te bu fekkoon ne ay góor jigéen la ñuy créer nii, heure bi kenn waxatu ko, dem na sur le plan international.
Mais ndax keroog ñëw président Macky Sall xaaroon nga ci lii ndam lii ñëpp génn, surtout un vendredi.
Xalaatuñ ko. Mais ça a été une surprise.
Oui.
Ça a été une surprise pour eux. Xalaatuñu woon ne Macky Sall lii dina ko am. Mais lii mooy Sénégal. Ñun Macky Sall dañu ànd ak moom. Fu mu ñu demal?
Fenn.
Li ñu amal importance mooy Sénégal. Mais sénégalais yi war nañ leen ñoom ni leen kii demoon, ñu yaakaaroon ne yéen boo leen ñëwee di ngeen apporter quelque chose. Bu démb doon tey duñ ko fi jëlee.
Kon su Macky Sall ñëwaatoon ni mun na leen gañe.
Mais dama lay wax benn affaire: Macky bu ñëwaatoon tey, dinañ gis lu ñu mësul gis, dinañ gis lu ñu mësul gis ci réew mi. Déjà commencé na. Sonko bu demee këram tey, bu defee bilan, dina xam ne sénégalais yi bàyyi nañ ko. Te Yàlla da ko dimbali, Macky ñëw vendredi, mu génn dimanche.
Est-ce que génn bi joj waroon na?
Non, non, baax na. Yàlla mooy wane boppam.
Non, parce que foofu ñëpp dañuy gis genre defante bu ci am.
Mais loolu moo neex. Waaye sénégalais yi wan nañ ne ko kii indi fi 1 %. Yow da nga ñëw rek teg sunu ndodd en dehors des 18 % de la TVA, nga teg sunu kaw 1 %, naan réew mi dafa am dette cachée. War nañ ne la yow la nga doon wax gëmuñu ko, la nga doon wax ay chiffres falsifiés gëmuñu ko. War nañu ne ko yow la nga ñu doon wax démb barki démb génn gëmuñu ko. Au moins kii indi na fi TER, indi na fi BRT, loolu moo am. Yokk na autoroute à péage bi. Boo demee si hôpitaux yi, gis nga fa ay avancées yu wër ñu ñëpp gis. Moom wax lañ doon wax naan avion bi dañ ko peinture, buy ñëw fi dañu am avion bu ñuy peinture, bu demee ñu changé waat peinture bi. Au moins sénégalais xam nañ ne loolu amul. Au moins xam nañ ne yow la nga doon wax ci affaire pétrole, naan pétrole bi manqué nañ ko, xam nañ ne loolu amul. La nga doon wax naan bu ma dans 2 mois jën yi dina ba am ci Sénégal ba nit ñi di seet seen jën fan lañ koy yóbbu, amul. La nga doon wax naan Sénégal dina am liggéey ba ñi ñuy jógee à l'étranger ñëw fi di liggéey, amul. Sonko mënutul nax nit ñi.
Ginnaaw loolu nag ñu bëri doon.